Man sama maam mi jur sama yaay, maanaam murit saadiq la. Sama maam bi jur sama yaay, maanaam doomam yu góor yëpp, ñii Serigne Touba la leen tuddee, ñii mu tuddee leen ay maanaam ay doomam, ñi Xaadim Galas. Sama maam, waaw, sama maam bi jur sama yaay. Am naa sama benn mag boo xam ne fii si kër gi la nekk, mais moom tamit moom Baay Faal la. Ndeysaan, sunu kër, booy dugg sunu kër, photo Serigne Touba si kii si kër gi si kaw étage bi si kaw, photo Serigne Touba ngay jàkkaarloo. Wallahi sànq damaa génn jàkkaarloo photo bi, gis yére gu weex gi, yére bu weex bi Serigne Touba sol. Leen photo bi ko mooy Xalilu Rahman, photo bi mu taf ni. Ah wallahi dama xool photo bi, xam nga si man sama xel fu mu dem, sama xel si su ma demee ba faatu, perkaal daa di ma koy lëmës, maanaam sàng ma perkaal bu weex ngir yóbbu ma si sama borom. Maanaam photo bi yóbbu ma si Yàlla, delloo ma si Yàlla. Maanaam photo bi dama ne jàkk photo bi, wallahi alazim, sama xel dem ci man bu ma demee ba faatu, ñu jël maanaam perkaal gu weex sàng ma ko ngir dëkk, ngir yóbbu ma si sama borom, muy kër gu mucc ga. Léegi ma wax ne ki nga xam ne dem na ba newatu fi, nga jàkkaarloog nataalam, muy photom rek nga jàkkaarloog moom, gis si Yàlla, jàkkaarloog photom, gis si Yàlla. Maanaam gis si Yàlla mooy nga jàkkaarloog photom, photo Cheikhul Khadim, photo gi delloo la si Yàlla. Waaw, kooku bu fekkonte ne jamono jii nii mu ngi fi nekk di dund, nekk si jamono ji, nga yaakaar ne kooku dem si moom, jébbalu si moom, farata lay doon.
Ndeysaan, nekk na waxtaan wu am solo, yéeme lool ndeysaan. Di sàkku tamit képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek, nga ñaanal El Hadj, ndax mi ngi def liggéey bu am solo, bu am solo ci wàllum jamono ji nga xam ne waa bi si ñi ngi tàmbalee indi seen tappale. Moo tax daal maa ngi sàkku ngeen def ko ñaan ci commentaire yi, suñu borom gën ko dooleel moom ak ñoom Ibra Faty, ñoom ñëpp rek. Fekkee abonné ko tamit, maa ngi sàkku ci yow nga abonné, ndax am na yeneen yuy ñëw gën a am solo yi.
fa akrim bihi Yawman bihi qadima alqutubu, fa akrim bihi yawman bihi qadima alqutubu, wa a'zim bihi yawman yatiihu bi nuurihi banu shaabi turran bal kada sharqu wal garbu. Serigne Maodo Sy, taawu Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, ni fa yawma qudumi cheikhi ramzi kifaaxina tasaaqata ahlu shirki fantasara saxbu ka anni bihi wannuuru yamla'u wajhahu yaqulu ila taxriiri ya ayuha shaabu ka anni bihi wannuuru yamla'u qalbahu yaqulu ila taxriiri ya ayuha shaabu alaa baaraka arrahmaanu fi l ahli ba'dahu liyuxyiya darban saara qablu bihi rakbu fa haadihi taxiyaati wa tilka mawaddati uqaddimuha wal jismu wal ruuxu wal qalbu. Sëriñ Maodo Si ni hani an lakum, maa ngi leen ndokkeel, yaa ahla Tuuba, yéen waa Tuuba, bi yawmikum, ci seen bis bii di bisuk màggal, maa ngi leen siy ndokkeel. Fa azim bihi, fa akrim bihi yawman, kawteefuk tedda nga, màggalal bis bi nga xam ne bis boobu xadima si la ñibbisi kan al qutubu, xutbu bu mag ba. Waaw, xadima al qutubu, màggalal kawteefuk tedda nga si bis bi nga xam ne bis boobu si la ñibbisi kan, mu ne al qutubu, Cheikhul Xadim mi nga xam ne qutubu la. Mu ngoog mu teg si na wa azim bihi, màggalal bis bi nga xam ne yawman yatiihu, boobu dana mu gëlëm bi nuurihi, si leeraayam, banu shaabi, doomu peuple bi, turan mbooleem seen, balkada sharqu, naka noonu ñi nekkee penku. Bis boobu dañ siy gërëm, maanaam kenn ku si nekk sa bëgg-bëgg yépp mooy màggal bis boobu ndax kontaan ak mbégte gi nga si am. Wal xarbu, ak ñi nekkee sowu, nit ñi jóge fu ne si àdduna bi ngir kontaane ak bég si bis boobu nga xam ne si la sunu borom defaloon teraanga gu rëy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Sëriñ Maodo Si ne fa yawma quduumi cheikhi, bis bi nga xam ne sëriñ bi ñibbisi na, bis boobu kat ramzi kifaaxina, maanaam symbole la, sunu symbole la boo xam ni dafay wane sunu gañaay, symbole la boo xam ne jullit ñëpp wane na maanaam seenu gañaay. Ndax Sëriñ Tuuba Yàlla la demoon di ko liggéeyal ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab bi ne ko doo fi liggéeyalee Yàlla, doo fi liggéeyalee yenent bi. Yàlla dimbali ko ba tubaab yi lan bëggoon ci moom amuñu ko. Kon ki demoon ngir liggéeyal Yàlla akub yenentaam, wax dëgg fa Yàlla, képp koo xam ne Yàlla képp la tax a jóg ak yenent bi, bis boobu Sëriñ Tuubaa ñibbi si, dellu si waat, mucc si pexe ay noonam, bis boobu symbole gañe la si yow. Maanaam Sëriñ Tuubaa, loolu du ndamu Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Maodo Si nee na loolu ramzi kifaaxina, maanaam namu jullit ñëpp la, namu maanaam bis boobu noonu. Li tax ñëpp war see sant Yàlla mooy loolu du namu Cheikhul Xadim kase, ndax Cheikhul Xadim dafa demoon ngir liggéeyal Yàlla akub yenentaam, mu dem sunu borom fay ko, musal ko si ñi ko bëggoon a pexel.
Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Donc kon kay bu Yàlla defee mu ñibbi siwaat, dara dalu ko, loolu kay nekkul ne moom kese moo war a sant Yàlla, mais ñun it dañoo war a sant Yàlla ngir muccal bi ko sunu borom muccal. Moo tax Serigne Maodo si ne ñibbisi bi Serigne bi ñibbisi, loolu ramzi kifaaxinaa, loolu symbolique sunu gañe, sunu ngañaay la ñun. Tasaaqata ahlu shirki, ndax daaneel na moom Serigne Touba ñoñ bokkaale, daaneel na ñoñ bokkaale, muy ñi nga xam ne nasaraan si nga xam ne ñoo ko bëggoon a pexel. Serigne Maodo si ne man bis boobu sax dafa mel ni maa ngi janoog bis bi, maa ngi jàkkaarloog bis bi. Ka anni bihi, dafa mel ni man maa ngi jàkkaarloog bis bi Serigne Touba ñibbisi. Wan nuuru, te mbir moom leer, muy leeruk wilaaya, yem la u yem la u wajahu, fees dell si xar kanam gi. Serigne Maodo si nee na mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog Serigne Touba bis bi ko sunu borom mayee ndam, mu ñibbi si, dara jotu ko. Mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog moom di ko xool, leeruk wilaaya fees dell si xar kanamam. Serigne Touba yaqulu ila taxriiri yaa ayyuha shaabu, muy wax jëm si taxriir, naan gore ngeen, ku mu neex defal, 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 maanaam ku mu neex defal lu la neex, waaye nag na dëppoog li neex borom bi. Amul kenn ku leen bundu xatal si seen gëm-gëm ak si seenu diine ak si seenu pas-pas. Libéré naa leen acca. Serigne Maodo Si nee na mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloo bis boobu. Yaqulu, muy wax ila taxriiri, naan libéré naa leen, yaa ayyuha shaabu, yéen peuple, yéen population bi. Mu ne kon ñaanal Serigne Touba dafa jaadu, naka noonu itam ñaanal njaboot gi nga xam ni ñoo ko fi wuutu itam dafa jaadu. Kon man Serigne Maodo Si, taawu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, maa ngi ñaanal bépp njaboot boo xam ni Serigne Touba njaboote na la, di wax ala baraka rahmaanu, yàlla na Yàlla barkel fil ahli baadahu, njaboot gi nga xam ni Serigne Touba bàyyi na, maanaam bàyyi na ko fi gannaawam, li yuxiya darban, ngir ñu dundal lef goo xam ni saara qablu bihi rakbu, mbooloo mi si yoon boobu noonu la ñu jaaroon. Fa haasihi taxiyaati, lii mooy samay wax ak samay nuyoo, wa tilka mawaddati, te lii kat lenn képp ko waral mooy man Maodo Si, cofeel gi nga xam ni am naa ko si Seyxul Xadim, waaye am naa ko si njabootu Serigne Touba. Uqaddimuha, may wane cofeel googu nag di ko manifester, wal jismu wal ruuxu wal qalbu, di ko manifester si yaram, ndax wax naa ko si sama làmmiñ, bind ko si xasiida, waaye war ruuxu di ko manifester ko tamit ci sama ruux, wal qalbu manifester ko tamit ci sama xol. Kon lii mooy tasawuf, sëñ bi, lii mooy tasawuf wallahi. Bu ko defee te ñun it loolu si loolu lañ nekk. Waaw, ñun it ci loolu lañ nekk. Yàlla nañ si Yàlla saxal fa tabarakallah. Wallahi dañoo kontaan lool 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 si waxtaan wu dal, waxtaan wu teey, waxtaan wu laab, waxtaan wu set. Sànq rek ndeysaan dama, wallahi Yàlla xam na ko, sànq maanaam dama toog sànq si ngoon nii, ñuy toog di waxtaan. Ma xam nga ñun man ma xool, man sama maam mi jur sama yaay, maanaam murit saadiq la. Sama maam bi jur sama yaay, maanaam doomam yu góor yëpp, ñii Serigne Touba la leen tuddee, ñii mu tuddee leen ay maanaam ay doomam, ñii Xaadim Galas. Sama maam, waaw, sama maam bi jur sama yaay. Am naa sama benn mag boo xam ni fii si kër gi la nekk, mais moom tamit moom Baay Faal la. Waaw, ndeysaan, sunu kër booy dugg sunu kër, photo Serigne Touba ah si kii si kër gi si kaw étage bi si kaw, photo Serigne Touba ngay jàkkaarloo. Wallahi sànq damaa génn jàkkaarloo photo bi, gis yére gu weex gi, yére bu weex bi Serigne Touba sol. Xool leen photo bi ko mooy Xalilu Rahman, photo bi mu taf nii. Maanaam wallahi dama xool photo bi, xam nga si man sama xel fu mu dem, sama xel si maanaam su ma demee ba faatu, ñu jël perkaal daa di ma koy lëmës, maanaam sàng ma perkaal bu weex ngir yóbbu ma si sama borom. Maanaam photo bi yóbbu ma si Yàlla, delloo ma si Yàlla. Maanaam photo bi dama na jàkk photo bi, wallahi alazim, sama xel dem si man bu ma demee ba faatu, ñu jël maanaam perkaal bu weex sàng ma ko ngir dëkk, ngir yóbbu ma si sama borom, muy kër gu mucc ga. Léegi ma wax ne ki nga xam ne dem na ba newatu fi, Nga jàkkaarloog nataalam, muy photom rek, nga jàkkaarloog moom gis si Yàlla. Nga jàkkaarloog photom gis si Yàlla. Yàlla maanaam gis si Yàlla mooy nga jàkkaarloog photom, photo Cheikhul Khadim, photo gi delloo la si Yàlla. Waaw, kooku bu fekkonte ne jamono jii nii mu ngi fi nekk di dund, nekk si jamono ji, nga yaakaar ne kooku dem ci moom, maanaam jébbalu si moom farata lay doon. Maanaam koo xam ne nataalam si boppam, photom moo lay delloo si Yàlla. Photo laa wax de. Léegi jëmmam, bu fekkonte ne jëmmam dafa nekk si jamono ji di dund si jamono ji, ci la photom di delloo si Yàlla, jëmmam moom nu mu war a jëflanteeg yow? Kon loolu mooy kon talabu cheikhi waajib, maanaam sàkku sëriñ farata la. Lu tax? Parce que sëriñ bi li nga koy doyee mooy Yàlla. Li nga koy doyee du dara lu dul Yàlla. Yàlla képp nga koy doyee, ndax Yàlla ji nga gis si moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ji nga gis si moom, loolu la ñuy doyee sëriñ. Dafa mel ni ki feebar rek. Ki feebar lu muy doyee, nu mu tuddati, médecin. Ki feebar li muy doyee médecin mooy jàngoro jëne si moom. Moom gëm na ne Yàlla moom mooy faj, waaye nag Yàlla moom am na ñi nga xam ne ñoom la teg ci seen loxo fajukaay gi, ñuy sabab bi, muy médecin yi. Looloo tax mu dem hôpital. Ki nga xam ne tamit ruuxam moo feebar, utu ji sëriñ boo xam ne da koy jox ay mbir yoo xam ne, ni ko sànq Majnun waxee, ay mbir yoo xam ne du génn Alxuraan ak sunna, du ko génn. Ay mbir yoo xam ne du génn Alxuraan ak sunna, ndax laa ilaaha illallah ku ko mën a génnee si Alxuraan ak sunna? Julli si Yonent bi, kan moo ko mën a génnee si Alxuraan ak sunna? Astaghfirullah, ku ko mën a génnee si Alxuraan ak sunna? Nga dem ci médecin boo xam ne jàngul Alxuraan, jàngul sunna, nga dem mu bindal la ay kayit, nga dem pharmacie ba def si alal june, ngir lan? Ngir sa feebaruk zahir wér. Nga dem ci nitu Yàlla bii nii, mu jox la laa ilaha illallah, jox la istighfar, jox la salaatu ala, wala jox la nangam ak nangam ak nangam, te lépp lépp ñu mën koo layal ci Alxuraan ak sunna. Nga ne déet, loolu noonu bidaa la, keneen fii bàyyi ko fi woon ak dugg na fii génn. Waaw, léegi nag dañuy xam ne nag mbir mi nag nekkatul weddi nii rek ngir bëgg a weddi, waaye nag weddi gi lenn rek ko waral mooy iñaan ak soxor. Waaye ñoom ñoo la gën a xam ni tariqa yi liñ nekk tasawuf dëgg la, te tariqa yi liñ nekk Alxuraan ak sunna la gu raxut dara. Xëy na nag nit nag mën na wax ne ci maanaam mbooloo sàngam laa bokk, muy def loo xam ne dafa wuuteeg soo demee ci téere yi mbooloo ya lañ bind, muy def loolu dafa wuuteeg lañ sàkku sa mbooloo ma ngir ñu def ko. Léegi nag loolu nag moom la concerné, moom mi koy def. Yow nag ngay wax ne mbooloo sàngam nangam lañ mel, alors que mbooloom sàngam ka jiita mbooloo ma lam jàngale, yow dafa am kenn koo gis wala aji jëf joo xam dafa jëf lu wuuteeg la ka jiita mbooloo ma jàngale, nga àtte nit kooku ci mbooloo mi. Loolu nag mooy danger. Loolu nag mooy problème bi xew actuellement. Bu ko defee ñu daaneel foofu kàddu gi.